Xale bi moo bàyyeekoo Pikine ndeysaan, écrit Falaye Balde. Ñoom Zil Balde indi ko, waaye xale bi ñoom Jacob Balde indi ko, ñoom Malaw Seras indi ko. Mu fas yéene jàkkaarloo xale bi ñu naan Talfa ndeysaan léegi léegi ci kanam. Kii mooy Sokh bu ndaw di frère ci Sokh bu mag. Yaakaar naa ni combat bi moom la ñëpp doon waxtaanee tey, Momo Production indil ñu ko. Waaye Arfan Malaw Seras a ngi nii, bokk ci nga xamante ni ñoo indi xale bi ndeysaan. Ayca Malaw, siyaar naa la.
Doole siyaar ba.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba bu wér.
Tey nan ngeen indee xale bi?
Waaw, indi ko war a indee rek, préparé nañ ko li ko war a préparé lépp, di ko ñaan ndam lu sedd guy, waaw, si kanam tuuti.
Mais waa Parcelle nee nañ combat bi daf leen a ñor.
Mu ne?
Waa Parcelle nee nañ combat bi daf leen a ñor.
Comme combat ñoruloo, da ngay nax sa bopp. Combat ku ko am da la war a ñor, da lay ñor, dañoo ñor. Si kanam tuuti dina leer si kàttanu Yàlla.
Mais muy daje xale boo xam dafa mun combat bu yàgg. Ku seetaan combat am ak Diassy Peulh li mu fa bëree, est-ce que préparé ngeen combat bu yàgg seen diggante?
Non, paa bi moom Sokh bu ndaw pare na lépp, bu yàggee pare na, bu gaaw pare na, gëm naa ne sax du yàgg si kàttanu Yàlla.
Mais mu duggoon Parcelle jëlee fa ndam, est-ce que tey dina yomb ci moom?
Ñaan Yàlla moo amaat beneen dem Parcelle de, gëm nañ da koy am sax bu neexee Yàlla.
Mais Malaw ci lan la ne? Amateur yi namm na.
Malaw ni taxaw rek, gars yi xam ne bañatum bëri, xamuñu demee noonu. Arène nationale dafa war a bëre tool xaftaan bi, gars yi xam ne mu mën ak lu mu mënul. Problème nañ ma may sama chance, ma xam ne ma mën. Promoteur laay wax, su ma joxee chance rek ma wane sama bopp.
Bu la joxee chance nga wane sa bopp.
Barke Seexul Xadim.
Mais Malaw, ñan ñooy ay potentiel adversaire am?
Mais bari na. Maag Tidiane Faye doxoon nañ ko ba mu taxaw, si ñoom la des, mag sa ko doon dox, mais man moom pare naa. Waaw, boobu léegi nag ma daanee mujj ak léegi dafa yàgg. Mais bàyyi wu maa ngi ànd ak samay rakk rek boobu toog, mais bu ma joxaatee day xam ne maa am na lu mu dese wala amul lu mu dese, loolu moo am sens. Su ma joxee rek ma wane sama bopp, Yàlla def jàmm baax.
Mais keroog xale bi dafa daan Jacob, ñu dégg ko micro mu ne Malaw Seras na ñëw, loo koy wax ndigal?
Non, man xale bu ñëw nii nekk si yoonam nii nga def progressé ba si man, barke sëñ Ba ma may la chance.
Pare nga pour ndigal?
Ah non, ma bàyyi ma kenn, mais promoteur waxaale. Bu promoteur waxaale dina leer. Xam nga moo si nañ ma woo rek, promoteur waxaale, fay lu ko jar, wax ak baaw nga xool nga bëre wala lu ma bëre. Man amatu ma koy taamu si làmb. Làmb amatul maa raw kii wala maa raw kii. Booy bu def dara mu ne war nga war a bëre moom, nga bëre moom. Boo bu la gëmee mën nga ko daan, mais maa nag moom làmb ji muy bëre day gëm ni da koy daan. Bu neexee Yàlla ak yow daa ñu may xaar, daa loolu laa leen deseel, dara ma leen koy jox bu neexee Yàlla.
Mais ñu jëm ci bis bu mag, le 1er janvier, war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Waa Pikine fan lañ toll ci wàccaay yi?
Waaw, ñooy wàccaay li ñu war a wàccaay yëpp. Boy Niang ngi pare li mu war a pare yëpp, di ko ñaanal le premier Yàlla defal ko ndam lu seddu guy, loolu rek moo si am solo.
Mais ñoom ñaar ka mooy favori?
Non, favori moom bu ñu naan favori, Balla Gaye la ñoo favori, ndax moo bëre combat yoo xam ne Boy Niang bëre ko fi, xale bi nekk si yoonam war a àgg fi gars yi di àgg, kon moom mooy favori. Xale bi moo war a ñëw def jom fula, wane ko, daan ko, nekk si kaw, loolu rek moo si am solo.
Mais ñu gis Boy Niang ba mu duggee ci luur yi ba léegi dafa mel ni ko am problème ak ñoom.
Mais laa muy xëy na ñu mu doon bëree si luuri la de guerre la bëre ak Boy Niang, bu ñu ko comparé ak Balla Gaye, moog Balla Gaye, Balla Gaye mënul xaar, day bëree, ñeme na, loolay problème bi, da mbër kaamil la, yenn yi mënu koo def. Moog Boy Niang li gars yi di yaakaar si combat yi mun na ba yàgg foofu, ndax Balla Gaye bu Boy Niang taxawee xaar sax day ñëw, kon nañuy bëree.
Mais Boy Niang mayoon ko une minute ba mu yàgg dellu ci ginnaaw ne ko léegi dañuy bëre ba mu tàng.
Ay wax lamb la rek, garaawul. Lamb ji ñoom ñaar bu ñu suulee rek lamb ji jeex, du jeexee dara lu Sénégal dégg na Guédiawaye ak Pikine benn la. Waaw, nañ ko rafetal rek, bëre ko si jom ak fula, di ñaanal Boy Niang ndam. Mais li ñu yaakaar ne comme combat la guerre bi ak Tapha Tine bi mun na bañ a wuute, ndax bokku ñoom ñëpp bokku ñu ñuy bëree quoi. Balla Gaye du genre mbër boobu, champion la moom, kon bu am nekkee si yoonam gisul lu koy téye, bu jom ak fula da koy def ba mu mat sëkk. Yow nag yaay wane jom ak fula bu koy daan, nga war ko mën a daan. Mais gëm naa seen combat mun na bañ a yàgg.
Mën nañ ci xaar combat bu gaaw.
Non, bu gaaw bu neex si kanam.
Looy wax say adversaire?
Waaw, gars yi man pare naa pour ñëpp, ah ku ñëw ma bëre ak yow, amul benn sens. Bu neexee Yàlla ak yonent bi, jaay waay ba.
Kontaan na.